Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Dañuy ñëw ci mbirum transfert ci bitim réew, lépp loo xam ne aju na ci kayiti xibaar yi foofule. Ki nga xamante ne mooy José Mourinho bi nga xamante ne mooy tàggat jamono bi club bii di AS Roma, kayiti xibaar baa ngi biral ne jamono ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain ñu ngi defee pexe ngir indi ko foofule ca France ngir mu war a remplacer Mauricio Pochettino bi nga xam ne jàpp nañu ne fan yu néew dinañ ko dal di libéré, mu dal di bàyyi club boobu di Paris Saint-Germain. Ka koy wuutu nag moom la ñuy wër, te jàpp nañu ne ki nga xamante mooy José Mourinho mi le PSG ñu ngi defi pexe ngir war ko mën a indi, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Buñ jógee ci loolu, dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé bi nga xam ne kayiti xibaar yi dañoo biral ne jamono bi moom kat jege na lool ngir nekk joueur Chelsea Football Club. Chelsea, gannaaw boo xamante ne dafa jóge ci loxo ya mu nekkoon dem ci yeneen i loxo, ñu pare nag ngir dugg ci marché bi ak doole. Ousmane Dembélé jamono bi moom digganteem ak Chelsea waxtaan baa ngi woy. 4 ans yoo xam ne tegal nañ ko ko, muy 4 ati contrat moom lañ ko tegal ci taabal ji ngir mu war a mën a signé ak club bu anglais boobule di Chelsea Football Club. Waxtaan baa ngi woy, lépp lu ci ruus dinañ ci dellu si waat. Rafinha bi nga xam ne moom bu yàgg ba tey Barcelone ñoo ngi ko doon topp, mën nañuy wax daaw ba ren la sax. Kayiti xibaar bi biral na ne jamono bi kat ñii di xamante ne ñoo di Liverpool dugg nañu ci course boobule. Liverpool bëgg nañoo signé ki nga xamante ne mooy Rafinha bi nga xam ne jàpp nañu ne bu doon xaalis am na ca côté Barça, fii mu ne ni waxatuñu mbirum transfert boobule. Jamono Liverpool nag ñoom xam nañu ne ñii di Leeds United dañoo bëgg ki nga xamante ne mooy Takumi Minamino. Minamino, comme Leeds United bëgg nañu ko, Liverpool ñoom itam bëgg nañu kii di Rafinha. Moo tax ñu jàpp ne amaana transfert boobu mooy gën a jàppandi, voilà, ci diggante ñaari club yooyu la. Kon Liverpool dinañu defi pexe ngir signer Rafinha boobule, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Mario Götze di ancien joueur Dortmund ak Bayern Munich, te jamono bii muy footballé fële ca Hollande ci club bi nga xam te ne mooy PSV Eindhoven. Kayiti xibaar bi day biral ne jamono bi kat digganteem ak Benfica waxtaan bi sori na lool ba jàpp nañu ne daanaka tax daanaka déggoo am na ci seen diggante. Moom Mario Götze di international allemand, kayiti xibaar baa ngi biral ne amaan na fileeg suba dinañu dégg lu yees ci transfert boobu ne sotti na. Benfica ñoo bëgg a signé Mario Götze dal di koy yóbbu foofu la ca Portugal, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Arsenal ñoom jamono bi ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir war a mën a convaincre ki nga xamante ni mooy Gabriel Jesus. Gabriel Jesus bi nga xam ne mu ngi foofule ca Manchester City, moom la ñi di waa Arsenal di waxtaanal jamono bi ngir indi ko. Kayiti xibaar bi biral na ni Arsenal pare nañoo double li nga xam ne salaire bi, pare nañoo doubler salaire bi nga xam ne moom lay fayoo ko foofu nga xamante ne mooy ca Manchester City. Voilà, jamono bi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, jàpp nañu ne Arsenal daal dinañu mën a jot ci attaquant bile dal di koy yóbbu foofule, gannaaw boo xamante ne 200 millions, 200 000 de livres par semaine moom la ñu ko tegal ci taabal ji ngir war ko mën a signé, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Mohamed Salah moom jàpp nañu ne ñi di FC Barcelone dinañu ko tenter ngir signé ko, waaye nag déwén lay doon, déwén, gannaaw boo xamante ni jàpp nañu ne balaa boobu contrat bi dina jeex, ndax jamono ñuy waxee ak yéen dese na benn atu contrat ak ñi di waa Liverpool. Barcelone nag pare nañoo xaar li nga xamante ne mooy saison bi bu jeexee ñu daal di demal ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah, jéem koy jënd wala jéem ko signé bokk, ndax su boobaa free transfert lay doon ngir yóbbu ko foofu la ca Camp Nou, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Christian Eriksen moom gannaaw saison bu rëy bi nga xam ne def na ko ak club boobu nga xamante ni dégg nga moo nekk ci English Premier League bi di Brentford. Voilà, Brentford googu nga xamante ni mën naa wax ci janvier bi la fa dem def deuxième partie saison bu extraordinaire moom Christian Eriksen bi. Kayiti xibaar bi biral ne jamono bi Manchester United, Erik ten Hag bëgg na koo signé dal di ko yóbbu foofu la ca Manchester. Voilà, Manchester ñoo bëgg a signé Christian Eriksen bii nga xamante ni mu ngi def, dégg nga maam, deuxième partie saison bu am solo ak club boobu di Brentford nekk ca English Premier League bi. Real Madrid moom seen joueur bi nga xamante ne mooy Mariano bi nga xam ne jàpp nañu ne 2 at yi wees yëpp dañu ko doon bëgg a jaay, waaye moom dafa bañoon ne du dem ndax dafa doon day toog xeex li nga xamante ne mooy place am. Yebu na ci yoon bi fi mu ne nii, dal dina takk bagaasam, wax na club bi ne jamono bi kat moom pare na pour dem génn li nga xamante ne mooy club boobu. Voilà, kon suñu gisee offre bu am solo mën nañu ko jaay. Voilà, kon loolu nag nekk na loo xamante ne jamono bi xëy na Real dina jàppande ci ñoom ngir ñu war a mën a jaay joueur bi, comme ebu na ci yoon bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Real Madrid googule dinañu am li nga xamante ne moo toll ci lu jege 400 millions d'euros yoo xamante ni dinañ ko mën a dépenser ci marché bi, gannaaw boo xamante ni kat dafa am ci joueur yoo xamante ni yu mag la ñu doon fayee ko salaire yu diis te ñoom dem nañu. Bokk na ci Gareth Bale, Marcelo, voilà, ak yeneen joueur ku ci mel ni Isco yee ci aju, ñooñu ñëpp dem nañu. Loolu nag bu fekkente ne xaalis boobu Real dajale na ko boole kook li nga xamante ni moom la jëlee ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi nga xam ne ñoom ñoo ko gagné, Dina leen jël booru 350 jàpp 400 millions d'euros. Su boobaa loolu dina jàppande ci ñoom ngir ñu war ko mën a duggee marché bi ngir war ci mën a am ay joueur. Bu ñu sukkas nag woo ci kayiti xibaar yi. Joueur Newcastle United bi nga xamante ni kat, dégg nga, mooy Saint-Maximin, kayiti xibaar yi dañoo biral ne jamono bi Tottenham pare nañu ko signé bu ñu jaayee ki nga xamante ne mooy kii di Bergwijn. Bergwijn bi nga xamante ne mu ngi yoonu génn club boobu di Tottenham. Kayiti xibaar yi biral ne jamono bi Newcastle United jàpp nañu dinañu signé ki nga xamante ni mooy Saint-Maximin bi le, Alain Saint-Maximin nekk foofu nga xamante ne mooy ca Newcastle United, ngir ko war ko mën a remplacer ca club boobule di, dégg nga, West Ham United wala boog Tottenham, voilà, Tottenham Hotspur. Dañu koy jeexale nag ak ñaari xibaar yi aju ci li nga xamante ne mooy Ligue des Nations, muy ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva waxaat na gannaaw Toni Kroos, Luka Modric ak yeneen joueurs yoo xamante ni jamono yëpp ñu ngi ñaxtu ak ki nga xamante ni mooy, dégg nga, De Bruyne. Bu yàggul dara rek loolu wax di doyadal li nga xamante ne mooy Ligue des Nations bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy football foofu la ci Europe. Bernardo Silva nee na mbir la moo xamante ne dafa métti torop, dafa métti, ñu ngi leen di forcer compétition boo xam ne métti na ci ñoom, ndax ñoom dañuy jouer lu toll ci ay 60 match ci benn année bi, jógee ci war a dem noppalu, ñu leen di jouer loo ay compétition yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, mooy li nga xamante ne mooy Ligue des Nations bi nga xamante ne jamono ñoom ñu ngi koy football. Nee na ay 4 match yoo xam ne war nga ko football ci jamono boo xam ne waroon nga mën a dem noppalu, nee na mbir la moo xamante ne daal dafa métti trop jamono bi. Voilà, kon loolu nag day won woy rek di ci boole ci ñaxtu yi nga xamante ne joueurs yu mag yi foofu la ci Europe ñu ngi koy ñaxtu ci jouer ci li nga xamante ne mooy compétition bi di Ligue des Nations, te ñàkk pexe képp a tax ñu koy jouer ci jamono bile. Ki nga xamante ne nag mooy Ibrahima Konaté bi nga xamante ne jàpp nañ ne moom lépp loo aju ci wàllum origine am fii ci Afrique la, ñi genn wàllam Mali la, genn wàllam Sénégal, waaye nag mu juddoo France. Kayiti xibaar bi ne France woo nañ ko njël benn yoon mu war a mën a, dégg maam, jouer ji pour équipe nationale bu France, gannaaw boo xamante ni kii di Raphaël Varane dafa am blessure. Gaañu gaañu boobu nag waral na ba ñu daal di woo ki nga xamante ne mooy Ibrahima Konaté ngir mu war a mën dem jouer ji njël benn yoonam ak li nga xamante ne mooy sélection française. Lii nag day jeexal rek li nga xamante ne mooy yaakaar yoo xamante ni xëy na équipe bu mel ni Sénégal wala ñii di Mali amoon nañu ko ngir war ko mën a woo ngir mu war la mën a représenté ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, seen national side bi. Voilà, ki nga xamante ni mooy Thomas Partey. Thomas Partey kat moom gannaaw boo xamante ni kat dafa tuub dugg ci lislaam, moom nag gan moom dafa dal di yëkkati ay kaddu di rafetlu li nga xamante ne mooy dugg bi mu dugg ci lislaam. Nee na mbégte mu rëy rëy la ci am moom jamono bi. Nee na tuddatul Thomas Partey de, nee na Yaqub la tudd, Yaqub lañ ko tuddee. Voilà, te nee na moom dafa bég bég gi mu dugg ci lislaam, te dara waralu ko lu dul jabaram ji nga xamante ne ab marocain la, jabari marocain la amee, Saara la tudd. Kooku moo tax ba mu mën a ba mu, dégg maam, tuub dugg ci lislaam. Nee na nag moom amul problème ngir tuub dugg ci lislaam, ndax kan mbir la moo xam ne moom dafa, dégg nga, yàgg ci moom, ndax moom ci biir muslim yi la yoro. Xam nga moom ab Ghanéen la, te Ghana dafa bëri ay jullit. Nee na ci biir jullit yi la yoro, donte ne wóor na ko ne am na ay xaritam yoo xam ne dinañu ko bàyyi comme dafa tuub dugg ci lislaam, waaye moom nag loolu moom du problème am, ndax ci jullit yi la yoro. Voilà, xam na leen bu baax a baax. Moo tax moom mbégte dong lay am ci dugg gi nga xamante ne dugg na ko ci lislaam, te it muy gërëm jabaram jooju nga xamante ni mooy Sara bi nga xam ne moo fexe ba mu dugg ci li nga xamante ni mooy diina jile. Voilà, looloo fi gënoon fes gaay ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.